Amina mu ngay maquillage de.
Waaye nag loolu lépp jëru ko, barki Serigne Sall nee teguma la ko.
Ok, xale baa ngi nii moom, Amina ngi.
Amina si giit.
Daa naturel lu de, defarul de, tegul ay greffage ak yooyu de.
Kii xàmmeewu ma ko de kii.
Xàmmeew Amina, xàmmeew Amina mi.
Daa maa nga xam ne doxul ba rab.
Ah.
Amina mi xam ne doxul ba rab.
Ba nga jàkkaarloog moom.
Jàkkaarloo na ma moom koy bu loo bëggati.
Bokkul fii, bokkul face to face bee dàq.
Man de dama koy bañ a rusloo de.
Ah.
Dama doon préparé pour tëdd.
Non baax, jigéen bala ngaa xam ndax rafet na heure bii nga koy xool wala buy doog a yeew.
Te tegul greffage, tegul dara de, mais bu tegee doo ko xamee de.
Maanaam deful fii dara, def fii dara, def fii dara, fi mu deful dara.
Non. Dama ko naturel rek.
Tabarkàlla fi ne kay, tabarkàlla kay.
Yónni gars yi bu la neexee wala jarul yónnee.
Noonu jaru ko, lii kay baax na, lii baax na.
Maam Cheikh, xam yoom.
Jublu ci mbir.
Wax dëgg Yàlla nag, bu ma la waxee dëgg rek xàmme ma.
Eh, grand mort Touré lay ziare.
Yaa ngi fàttaliku am na benn live bu ma duggoon. Je la woon c'est si je me rappelle bien. Te ngeen yëpp Armoire bi yëpp.
Waaw, amul wax déet. Maam Cheikh fàtte na ko. Maam Cheikh fàtte na ko, loolu yàgg na.
Yàgg na.
Yàgg na.
Mooy ba ñu Zé wala fa.
Xale laa woon.
Te moom moo dëkkoon fan xawma.
Voilà, wuyu sama soxna nee na kii mooy borom caagiri bi.
Waaw,
Sofia, kii mooy borom caagiri bi.
Wax nga dëgg.
Sofia, waaw, man la.
Wax nga dëgg, waay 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 waay.
Ba
Maam.
Fall.
Day xaar pour ñëw sama resto.
Ay xaar pour nabanteeg man.
Ah waaw.
Man dam naa la bi ma la gisee rek suma fiir daal wolof ni wax suma fiir def na suma fiir rës la def.
Bés loolu wër na, mbaa ragaloo ma.
Non, man ragal du ragal. Genre benn mot wolof laa bëggoon wax, mais dama perdre mot bi.
Maanaam yow, maanaam ba nga ko gisee sa fit bi doon tëf tëfi ndax mbëggeel gi nga am ci moom te ñeme woo ko woon wax.
Waaw, c'est ça, loolu la.
Ah.
Pourtant l'autre jour maa ngi lay laaj kii, maa ngi lay laaj papa, ma ne ko dama jox maam Cheikh, dama ko bëgg yow.
Dangay wax rek.
Nee na am nga, nee na papa nee na danga am jabar.
Ah, xawma de, waxu dëgg de. Amul ko de, xawma dara ci àddina. Ba mu am carte d'identité fi ne maa ko raw. Ni kii.
Non mais garaawul garaawul, man bëgg naa nekk ñaareel.
Barke maam Serap Fall aw ma jabar. Mbiri jabar kay amu ci dara fi mu toll nii.
Papa.
Ah, jàppal lim la wax.
Papa, maam Cheikh amul jabar.
Waaw, amul jabar de.
Yow, tu m'avais dit que maam Cheikh am na jabar, non?
Non, instant
Sophie nee na maam Cheikh am na.
Fenkat boobu ngay déglu ay waxam.
Waaw, mais garaawul. Mais
Non, man xam nga ne man nekkuma fii di fenkat, nekkuma fii di fenkat.
Waaw, yow moom xamee ma la franchement.
Fen aw suma amoon dama naa la am na. Néeg bi ma nekk nii nuru na la néegu ko am jabar, lii
Non.
Nuru na la néegu.
Nuru ma ko.
Yëpp naa sama jabar néeg boo xam ne armoire amul, lal amul dara.
Non, non. Yow maam Cheikh day lekk lépp ah. Léegi nag lu ñu ciy def?
Laaj ko lu mu bëgg, laaj ko lu mu bëgg. Mu ñëw ci resto
Man kay maanaam yow da ngaa bëgg ñu di doxaanante noonu simplement wala naan la?
Bon, man kilifa laa, doxal nante simplement li loolu.
Ah. Maanaam doxaanante gi fan nga bëgg mu àgg?
Maam Cheikh.
Ah.
Maam Cheikh.
Ah.
Xam nga yow doo xale, man duma xale, donc neen ko def fii fu mag.
Wax dëgg Yàlla duma xale moom, wax dëgg Yàlla magum jëmm la moom.
Man tamit duma xale, donc neen ko def yëfu mag.
Ah, yow ab jànk nga wala amoon nga comme man? Am nga.
Fokk benn.
Waaw góore waay. Law be neex a jàngali pël, ay jafe-jafe du ma ci fekk. Noonu baax.
Mais damay franche, damay wax dëgg.
Noonu baax. Man mi fokk ñaar la.
Parce que Yàlla suñu doom. Ah, fokk ñaar, d'accord.
Waaw, def naa lu ne ci xarnu bi. Ma gisee ci sama passé nag.
Non, du ma la juger, passé passé la.
Waaye ay dafa mën a ëmbal ak yooyu bu ko.
Ouais, mais c'est très normal parce que góor nga tamit.
Waaw, wuy tarkal la ko côté boobu koy rassure-toi moom.
Léegi yow Mame Cheikh.
Fall.
Soo ma takkee fan lay sëy si?
Touba Mbacke, sama kër papa.
Ban quartier nga def ci Touba?
Ñaari pono.
Ñaari pono.
Waaw.
D'accord. Léegi Mariage bi kañ nga bëgg mu doon?
leer. Saa boo pare.
Pare na.
Pare na. Looy laaj?
Loo ma yéene?
Lu ma am.
Jox ma loo am.
Jeex na, jëlal li ma am.
Nan laa koy jëlee?
Ah, fag ma ko laajee, fag ma ko laajee rek. Fag ma ko laaj la xale ba waxoon mag ma rek.
Ah, lu xale bi waxoon mbaam mi.
Grand bi dane for naaw juróom, xale bi ne ko maa ko moom. Grand bi ne ko foo ko waddal, mu ne ko fa nga ko fore. Maanaam fu grand bi mën a foree juróom yi fa la ko xale ba waddal.
Maanaam instant bi dañoo
Foo ma ko laajee rek foofu laa koy joxe. Bu la nee ñu dem aras ma jox la ko.
Ah.
Aras.
Ah, aras gi gaa yi di dem fan yi.
Lu loolu.
Ah.
Bëgg naa dem aras de.
Mais man naa laa yóbbu aras it de. Kursi sax bu la neexee ñu jaar fa. Kursi yi kay bu la neexee jaar fa.
Pare.
Ah oui. Gaa yi mo yow nga ab baax la laaj fa ba leer.
Mais man damaa doy waar de, papa waxul sama jikko xanaa.
Looy def? Looy def ci gan anam nga doyee waar?
Daa may caprice, da nga may caprice quoi.
Ah.
Sama rab yi des fois day ñëw de.
Bu ñëwee lu muy def?
Ay yëf.
Yëfi la.
Su ñëwee des fois mën naa la xoj ay xoj yu metti sax.
Xoj xoj de dëgg xanaa mooy bett nag. Sàcc borom yi bët kat daa yomb.
Non, non, garaaw, j'en passe. Xam naa ne yow loolu su ñëwee, xam naa ne su ñëwee di nga ko gérer.
Mais moom.
Waaw, yow moom.
Bette mën naa ko bañ a seere nag, booy xoje kay fexeel ma lay gis rek. Dëgg moom kuy nelaw moom jéeg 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 bu toll yow mi tabar kàlla ne diir sama ko xoj moom nit ñi ma laa xam. Ndax leer boo ma ne teel a ténj rek del xoje kuy nelaw moom. Kuy nelaw noo koy xoje.
Non, non. Non, du ma la xoj. Du ma la xoj.
Ah, bu ma xoj Non, man xam naa doo ma xoj nag, wax dëgg Yàlla, ndax am na mbir yoo xam ne bu ñu xasee jaar di nga namm la ne lu di ma xoj.
Non, yow déjà.
Waaw.
Bon.
De àdduna daa mën a leere fii mu naan comme.
Di ko lan, di ko lan?
Mos di la mosal.
Ñamal, ñamal ma si.
Maanaam di la mos di la mosal.
Bi loolu.
Ah, moo cap xam nga mos ak mosal. Mos ak mos, mos mooy. Ma di la def
Waaw.
Mosal mooy boo amee soxla ma làmb saa poos jox la.
Ñaari képp la nekk.
Ñaar yi képp moo di sëy nag, képp ko am te du la def ni bàyyi. Man gépp góor gu la bëgg a tàkk te du la mos du la mosal, bàyyi bàyyi bàyyi. Ndax na ta sëy ak yow. Waaye foo amee ku la koy def mën ngaa yëkkati sa loxo waat ne kenn dàqu ma sëy.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Ñaar yooyu dong la bu poos bi ñëw ñëw.
Dëgg la de.
Waaw, léegi yow Amina, yow da nga am ay caprice ak genre affaire yooyu noonu wala ay caprice ay
Man.
Ba déet moom Dama ne ko Touba ngay sëy si commentaire yu ci de, est-ce que gënal na ko?
affaire. Laaj ko bañul lool de.
Ah bien sûr, man Saalum Saalum laa. Saalum laa jógee de, dëkkuma Dakar.
Ah, kon leer na, kon baax na, na leer am na booy am dañ naan.
Man l'essentiel man, c'est-à-dire man aw ma problème fii laay sëy wala fee, man naa la bëgg rek. Man su ma la bëggee foo ma yóbbu ma toog.
Mais te suñ kër sax day wax dëgg Yàlla li am ci kër yëpp am na fa. Bu dee ah wax dëgg Yàlla li am ci kër yëpp am na fa.
Te am na surprise bi waaj a amaat sax nag.
Waaw.
Def ci kon rek.
Ah.
Est-ce que duma ñëw màggal sax wala dañ koy takk avant màggal?
Ñaay xool de, julli reer ak reer julli. Lépp
Gaa yi naan li gaa yi naan julli reer wala reer julli rek.
Waaw, bu gaawee baax na, bu yéexee baaxul.
Yàgg yàgg reer du mujj.
Ah, mais man attends, man duma góor takku si am, yow yaay takku noo? Yow yaay yónni say mbokk, mais xam nga man duma yónni samay mbokk.
Lay tax ma takk seet yaa koy wane di.
Ah, mais yow tamit li tax ma ñeme la ba dugg si yow yaa koy wane. Sëy bi du man kese.
Daa weesu li ma def nii. Dama laa wax yow kese la.
Ah.
Bëggee kay léegi ma safaree la kay.
Safaree kay.
Kon la ci bis sëñ bi nii màggalee la. Dégg nga?
Xanaa. Waa.
Sa sàgganu kay bu la neexee balaa 18 safar nga gis ko.
Bëgguma gis sàgganu mag nag. May ma loolu rek.
Ah, déet, ah déet, nan waxante dëgg nag. Li ñu war a def moom ab sàgganu mënu cee ñàkk. Li ñu war a seet mag yow ab sàgganu mënu cee ñàkk moom. Dum. Ah, dara du mu wóor.
Dëgg bi faaw mu am daal.
Dara du mu wóor.
Waa d'accord, amul problème. Waa léegi kañ nga ñëw Dakar? Doo ñëw Dakar jaar resto ba seet si ma?
Lépp mën a nekk de. Waaw, Dakar maa fi war a ñëw semaine prochaine.
Semaine prochaine.
Sa resto fon
Mais est-ce que pare nga yow?
Loolu lépp bu ko lijjanti. Sa resto yow yi lijjanti sa pare rek, sama pare moom man la engagé. Sa resto fan la nekk?
Maam sama man sama yaakaar li muy tas daa bari de, damay bañ nga yaakaar loo ma fi ba ma yaakaar après nga tas sama yaakaar. Loolu laay bañ de.
Yooyu yëpp xam nga yow li ngay def nii mooy dem làmb ji di xalaat ñu ne dóor nga daanu. Yow xalaat da ngay dóor mu daanu. Dégg nga?
Ah waa d'accord. Yàlla baax na.
Resto bi fu mu nekk? Resto bi fu mu nekk?
Cité Ataaya.
Fuy cité ataaya ci xarnu bi.
Cité Ataaya côté Kër Yoff.
Man foofu laa jëm di. Kër Yoff, boo di Kër Yoff boo jugee Patte d'Oie jëm Nord Foire. Ah, maa xam ban boor la nekkee, nii wala nii?
Foofu waa. Waa dégg ñu la de.
Mbaw.
Non, soo jógee.
Mass nee na.
Ah.
Je pose ma candidature en cas d'échec pour Mame Cheikh.
Yàlla na Yàlla nasaxal say pexe. Yàlla na képp ku
Gis naa fi ay candidats yu bari kon donc Mame Cheikh ça intérêt. Jigéen tamit, jigéen tamit.
Toi aussi t'as intérêt. Da ngaa yaakaar ne man damaa wuti candidat. Boo wàccul léegi ci
Gisoo, gisuma ko.
Wàccal te toog suuf nga xool ba xam papa ne ban xale bu jigéen mooy intéressé nga xool léegi xale yi rang ba mel ne kuy ñàkk. Ngaa dox la am na dara.
Ah, attends, attends, yow donc da ngay après da ngay xool xale yooyu.
De da wax ma tontu la rek.
Waxal lu leer rek yow Amina, waxal lu leer.
Yow yaa ne tu as intérêt parce que xale yaa ngi am na ñuy rang. Ma ne la man tamit yaakaar ne amul ñuy rang sama côté ah.
Amina, yaa ngi may dégg?
Côté yëpp lay suusee de.
Amina, ñoom yéeguñu, yow yaa yéeg. Yow bu lijjanti ñi nekk si suuf, yow lijjanti sa yii ba jàpp ci lu dëgër ba xam moom keneen dina dugg wala déet, foofu la coow li nekkee.
Voilà, mi ngi noonu.
Waa d'accord.